Kii dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci ab jullit mu tabax jàkka ci suuf soo xam ne si lewu ko moom?
Kooku de gàtt na, daganul.
Mu ne bu demee ba di ko tabax, lan mooy sarti jàkka joojee? Yan sart la war a am ba tax mu di ko tabax?
Maanaam bu ko xasee tabax, bu ko tabaxee ba noppi.
Waaw.
Nit ki daganul mu julli foo xam ne sañu faa julli, amul ndigalal julli fa, boroom ka ko moom mayu ko mu julli fa. Te tabax ci suuf jàmbur dañ ko tuddee al xasbu. Xasbu buñ ko dee àtte ci sharia, bu boroom ñëwee bu porté plainte, xawdi bi daf koy woo ki tabax, ne ko yow suufas jàmbur si lu la ci tax a tabax. Bi ñu demee ba mu leer ko ne moom mi tabax moomu ko, dañuy tànnloo ki moom suuf si. Benn, dañuy seet tabax bi buñ ko doon toj, ki koy toj liñ koy fay, ki an grave gi di ko tuuri ndax suufas jàmbur la nekk, liñ koy fay lépp ñu génne ko ci, mu jox boroom pàkkam. Wala moom ci boppam boroom nangu jël tabax bi, ki ko tabaxoon nangoo jël tabax bi ci kaw mu dédommagé ko loo xam ne moom d'accord nañ ci rek, lu néew néew buñ ca d'accordee non atte fëkk te mooy dem def ci fi jàmbur. Julli ci nag moom du mën a dagan, ndax julli am nay charte. Charte bu njëkk bi mooy yow sa bopp na nga laab, sa yére laab, béréb bi nga nekk laab, nga jublu penku, na nga suturaal sa awra, li nga sol lépp li ñu wax lépp na laabit na leew boole ci. Bu ca loolu jógee julli bi dootu mën a am. Kon nag jàkka jooja kenn mënu caa julli, kenn mënu caa julli. Wala nga xam ne bopp boroomam ki moom suuf si moo bàyyi ne d'accord bàyyi naa nañ ci tabax jàkk, bàyyi naa la, wala jox ma nangam ma bàyyi la ko, boobaa mu dagan ndax jaay ak jënd lay doon.
Beneen bi mu ne mi ngi laaj moom ndax alal ju araam dagan nañu aj ca Màkka ak lan? Ak lan mooy ak agul? Mu ne ndax aj googee wax ju am important la nag. Mu ne ndax aj ga nangu nañ ko comme nañu nangoo aji ñel aj ca lu lew la.
Waaw.
Wala déet.
Téere yi dañuy wax ne aj dafay farata ci nit ku nekk. Xam ngeen ne wax naa ne fiq moom jëfi saahir ji rek la àtte. Boo xamee alali jàmbur it nga aji ca yoon bu la ne demal ajaati ajuloo, waaye nag leer na la ne ameel nga xàq ki nga aje ci alalam, sa aj gi suñ borom du ko nangu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn dërëm bu lewul bu nekkee ci alal yi kii aj, bu nee labbayka suñ borom ne ko laa labbayka wala sa'dayka. Kon ci sharia aji na, kenn du ne ko aji woo defoo farata ji, waaye nag tasawuf moo ñuy xamal ne am na bàkkaar, du kenn du nangu aj ga ba noppi tooñ na.
Waaw. Kii dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci ab jullit muy ñaanal koo xam ne du jullit? Mu keneen ki di laaj mu ne
Boobu laaj jeex na, ma laaj ma toll ko mu bal. Waaw, ku dul jullit mën nga koo ñaanal mu tuub, mën nga koo ñaanal wér-gu-yaram, mën nga koo ñaanal wërsëg bu ca dul lor jullit ca wërsëg wa. Waaye nag sañ loo koo ñaanal mucc wala texe dara, déedéet. Man sañ nga koo ñaanal mu tuub nag, waaye daganul nga ni ndegam wam li alquran wa ma kaana istighfaaru Ibrahima li abi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu falammaa tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima la awwahun haliim. Ndegam nit moo sañu la ñaanal baayam bu faatu te nekkul ci diine, sañu koo ñaanal, ab yonent sax sañu ko, kon kenn daganul keneen ñaanal suñu borom jéggal ko, moom moo daganul, wala mu dem àjjana, yooyu daganul nga ñaanal ko ko.
Waaw.